Salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo di ñu seetaan. Salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen lañ fekk si muy waa Mbour, waaye plus précisément ñi ngi fi nga xamante ni moo di Diamaguène 1. Ñu fekk si fi jëwriñ joo xamante ni jàmbaari Serigne Fallou Mbacké la. Mu doon koo xamante ni jàmbaaru lislaam la, waaye mu doon nit koo xamante ni li muy def ci social nit ñi waxuñu ko. Waaye démb ci guddi am na ku ma taseel, mu ni ma waa ji li muy def ci social amul benn nit boo xamante ni mi ngi koy def ci social, ndax li nga xamante ni bi Covid ñëwee li mu def ci social ku dul Serigne Mountakha Mbacké defu ko, ndax ku jënd 70 tonnes ceeb séddale ko réew mi, séddale ko ñi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi, ak ki nga xamante ni mooy jaaye kilo ceeb 100 francs, yaakaar naa ni kooku kat am na cër ci li nga xamante ni moo di li Covid 19. Tey nag ñu ñëw seet si ko fii si Mbour, mu am loo xamante ni moom la fi organisé muy safar, safar gu rëy, àdduna yëpp daal ciy teg seen bët. Kilifa gi di ki nga xamante ni moo di Thioub Gueye, ñi ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi leen di nuyu. Média yi, kenn ku si nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Maa ngi lay nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay.
Kilifa gi, gannaaw bañ la nuyoo, ñu jox sunu naataango moom mi nga xamante ni moom lañ àndal, mu daal di am yëkkati ay kàddu daal koy jëmale ci yow.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, comme ni ko sama confrère waxee rek, ñëw nañ fii nga xamante ne moom mooy Mbour pour assister safar bu mag bi nga xamante ni kilifa gi toog jaatibe Serigne Fallou moom moo koy def, muy Thioub Gueye. Donc nag démb ci guddi ba tey ñu ngi fii, gis ngeen image yi nga xamante ni ñu ngi leen koy jox en PC. Ay nag yu takko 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 la fi wàccee. Gis ngeen bâche yi, dugg nañ ci waañ bi, wan nañ leen lépp li nga xamante ni moom lay préparé pour def li nga xamante ni moom mooy safar gi. Mais première question bi nga xamante ni moom lañ koy posé mooy pourquoi ce choix nga def ni nga xamante ni mooy bii anam, parce que mosuñoo gis genre anam mu safar gi, pourquoi nga defee ko nii?
Waaw, anam bi moom lañ koy defee li Sëñ Tuubaa waxoon rek, bu 18 bu bis bu jotee nañ àndandoo santale ko Yàlla sunu borom taala. Ndax safar bi dafa am fu mu démarré. Fa mu démarré mooy soxna si moo ko yoroon di ko def si mbiskit ak beñe. Def na ko 4 ans. Cinquième année bi laa si soog a dugal sama loxo. Ba ma si dugalee sama loxo itam, at ba si topp balaa moo egsi, sunu borom dimbali ma ma dem bitim réew. Yàgguma fa, ñibbisi ak samay xéewal. Moo tax ma ne fu 18 safar jotetee, lépp lu ma am dama koy génnee def ko si ba mu jeex tàkk. Te du ma si laaj soutien, soxla ma si ndimbal, soo ma soxla ma soutien, soxla ma si dara. Lépp dama ko def ndax Serigne Touba rek tax.
Ah, lépp li nga am loolu dañuy permettre ñu laaj la moyens yi, xaalis bi nga xamante ni moom nga déployé ci bi la bés, ñaata la toll ak li nga xamante ni mooy financement wu nag yi aussi?
Waa, xam nga def nañ si financement bu am doole, ndax rey nag yi, rey nañu 26 nag, rey ñaari giléem, 20 xar. Te delloo nañu fukki nag yi nga xam ne delloowaat nañ ko gétt ga di pour màggal gi. Tey ñun liñ def mënuñu ko xayma sax si nu mu toll. Parce que ba nii may waxee yow ñoo ngi def te pareeguñu. Ndax lépp lu war si bis bi, nu ko Serigne Touba waxoon ñu sant la ko Yàlla sunu borom taala, dañ koy def te xaajaguñ bay pare.
Mais safar daan na am, mais ci dimension bi nga xamante ni fii la safar gi toll, fi ñu ñëwee Mbour Diamaguène 1 si ma safar gi ñu fi gis, mosuñoo gis bu mel nii, parce que ñun dox nañ Sénégal gépp, mais mosuñoo gis safar gu toll nii.
Waaw, loolu moom dëgg la, mais nag xam nga ñun dañ si am mbégte. Bu ñuy liggéey safar bu jotee, liñ si ëpp liñ si def ak Kazu Rajab, ñun dañ si am mbégte gu rëy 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 rëy. Looloo waral ñu reyante ba jël doomu dëkk bi Sat bu Samb indi ko si bis bi. Akasa Samb ñu indi ko. Cheikh Diop Mbaye ñu indi ko. Bichiri ñu indi ko. Xaadim Kebe ñu indi ko. Xaadim Gueye ñu indi ko. Sëñ Abdoulahad Diouf ñu indi ko. Ñoom ñëpp ak Saliou Seck ñu indi leen. Kenn ku si ne contrat bi ñu waxaale yow ba jibóog yow. Li ñu war ñun jox nañ la sa xaalis ba pare. Li ñu warloo yow jox nañ la ko pour bis bi kese. Ngir li Serigne Touba waxoon ñu sant la ko Yàlla sunu borom taala.
Tey mën nañ xam Thioub Gueye ban année la commencé di yëngatu ci social, parce que wax nañ ne ma fii buntu kër gi des fois day fees ba nit ñi di ñëw di demaat di changer yére pour nga leen di jox xéewal yi nga xamante ni moom la la suñu borom dénk.
Waaw, ban ko commencé léegi yàgg na. Dañ si ànd ak sama doomu ndey Ahmed Sow mi, ànd seeg Pandoy, ànd seeg Diouf. Ban ko dalee mu wax dëgg Yàlla yàgg na lool, yàgg na, mënuñu ko sax natable te mënuñoo xam sax liñ si def ñaata la toll. Ñun daal dañuy def rek lu sëpp doole. Sama xarit Ahmed Sow, sama doomu ndey, moo ñëw na ma defal lii ak lii ak lii, mën na ko ay ca nañ songu commencé def.
Gis nañu koy ay hôtesse, groupe bu nekk, ñiy def ay t-shirt, ñiy def ay, comment dirais-je, ay laxasaay ak yooyu noonu. Ñu bëggoon a xam aussi naka ngeen organiser mbir mu ni mel, ndax yow yaa ko xottil wala ñoom la?
Waaw, ñooñu sama waa kër la, mooy Thioub Family bi. Thioub Family bi nekk sama biir kër mooy Thioub Family international bi nekk sama biir kër. Te sama doomu ndey bi yor ko sa Amet, sama soxna itam yor ko ak Saarata. Ñi naan jatu jéen ngóone, ñoom ñoo ko yor. Sama soxna dafa yor magasin di jaay.
Laxasaay yëpp moo ko yëkkati ne da koy def addee sëñ Touba, jox leen ko ñoom ñëpp. Laxasaay yëpp sëñ sama soxna moo ko génnee si magasin jox leen ko. Amul dara bu ma si fere, ferewu ma si dara.
Ci Gueye, sa diggante ak ki nga xamante ni moo di Serigne Fallou, bàyyi Serigne Abdou Karim borom Ndindi, waaye sa diggante ki nga xamante ni moo di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babul Mouridina kor jekk bàyyi Lalla Fall Amad Fall Cheikh Ndiaye, mën nga ñu cee may tuuti?
Waaw, wax dëgg Yàlla, dama di taalibi sëñ Fallou, te ku ne xam ne diggante sëñ Fallou ak maam Cheikh Fall, ndax Lamp Fall ku ne xam ne ne sëñ Fallou ko jël jagle ko maam Cheikh Fall. Moo tax saa su nekk ñun dañuy doxee Baye Fall bi rek la ñuy doxee, mais suñu biir xol moom sëñ Fallou moo si nekk bu mu jeex tàkk. Desaluñ si dara, yemuñu si dara. Saa su nekk dañuy jël suñu bët di ko xool sëñ Fallou te du am app, amul fu mu yem.
Bu ñu jógee ci safar ji, dañuy dem li nga xamante ni moom mooy màggalu Touba ak ñi nga xamante ni aussi kaar yi nga daan jël di ko jox ñi ngi nekk ci dëkk bi pour ñuy dem di màggaleeg yooyu. Organisation boobu naka la demee ak ban conseil ngay jox ñi nga xamante ni ñooy aussi dem Touba ci màggal bi?
Waa, di wax rek ñëpp dal, yar, teggin. Lépp lu nga xam ne ñun dinañ ko fas yéene def si màggal gi fii, Mohamed Sow bi di sama doomu ndey, di sama xarit, lépp su loxoom laa koy teg. Gépp Cuba Family, xam nga Mbuur dafa am ay Cuba Family fi ne. Nga xam ne man du ma sëriñ, du ma politicien. Dañ maa bëgg te Yàlla tax. Ak boutique bi nga xam ne ñoo ngi liggéey si boutique bi, ñoom ñoo yor lépp lu jëm si wàllu boutique bi. Ñoom daal, wax dëgg Yàlla, bëgg nañ ma lool ma.
Waaw, loolu tamit war nañ ci wax parce que jàngkat yu mag nga fi tudd ak ay waxtaankat yu ma xamante ni bu ñu waxtaanee Serigne Touba, baas bu ñu nekk day yëngatu.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, Mohamed mi ak maam Thierno ak El Hadj Boubou Ngom ak Khadim ñooy ko yor. Mais ñoo ngi koy organiser pour xool nan lañ ko war a defa mu teel a commencé, ndax li fi daj si ay jàngkat, wax dëgg Yàlla, xaw naa takku, macha Allah. Mais bëgg nañ daal mu teel a commencé kàttanu Yàlla sunu borom.
Sa diggante ak ki nga xamante ni mooy sa soxna, ndax gis nañ ko depuis démb, coono gi nga xamante ni moom lay daj pour bëgg événement bi jaar yoon ak jàppale gi nga xamante ni moom la lay jàppale.
Waaw, soxna si moom dañ koy ñaanal, di ñaan Yàlla njaboot gi ñu am, Yàlla teg si loxo. Di ñaan Yàlla mbooloom xaritam yéeg vraiment ak dëkkandoo yi, Yàlla sàmm leen ñoom ñëpp. Mais bis bi moom moo ko démarré woon. Wax dëgg Yàlla, ba mu koy démarré moom, maa ngi woon sama business bopp. Moo ko démarré woon si beñeek mbiskit ak yooyu, ba sunu borom dogal mu ñëw fekk si ko si. Tey jii ba safar du si safar bii, li mu si def si moyen, boutique ba dafay génne di génne ba ma ne ko: "Yow, li ngay génnee doy na." Mënuma déet, baal ma génnee rek. Damay génne parce que loo commencé woon si mbiskit beñe ba mu ñëw ba toll fii, du ma desal dara. Lépp li nekk si boutique bi dama koy génnee daal di koy joxe.
Sa diggante ki nga xamante ni moo di la xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké, moom mi nga xamante ni moo di mborom mbég mi, moom mi nga xamante ni moo woote journée xasaay Touba fees dell ba murid yëpp am fit ni dañuy dem màggali Touba, mu daal di teg murid ci yoon, daal di leen ñëw leen ñu màggal si.
Moom dañ koy xalif général kullu murid, dañ koy ñaanal Yàlla guddal fanam. Ndax xam nga man sama yaay tuubeen la. Te sëñ Moustapha Bassirou Mbacké moo ko tuubal. Te ku ne xam ne diggante sëñ Moustapha Bassirou Mbacké ak sëñ Mountakha. Tey moo tax wax dëgg Yàlla, xalif général moom dañ koy ñaanal fu ñu toll, Yàlla guddal fanam, yokk wéram, saa su ne moom lañ koy ñaanal.
Sa diggante ak waa Mbour?
Waa Mbour moom, wax dëgg Yàlla, sama diggante ñoom moom xam am na fu mu commencé ma amul fu mu yem. Kontaan naa lool si ñoom. Ndax wax dëgg Yàlla, boutique bi ñoo nga fa ànd seeg man. Sama kër ñu ngi si ànd seeg man. Te lépp lu nga xam ne war na si hôpital wala si dara, dañuy ñëw ba fii jaar si Amet wala ñu jaar si man wala ñu jaar si Ndooy, dikk neel cubb lii ak lii war na, na si dugal loxoom daal di koy def. Moo tax sama diggante ñoom kontaan naa lool. Ñi nekk biir Mbuur itam, maanaam nekk fi, rawatina écurie yi, sama xarit assurance, ñoom itam dama leen ñaanal Yàlla, lépp luñ bëgg Yàlla defal leen ko. Sama diggante ñoom kontaan naa baax si ñoom. Chauffeur yi nekk si biir kër gi itam kontaan naa lool si ñoom. Sama xarit, sama secrétaire, sama doomu ndey, sama lépp, Mohamed Sow moom aw ma fayam. Kii moom dama koy ñaanal Yàlla may ko wér ak gudd fan.
Waaw, ñu ñëw ci projet yi rek, après nga bàyyi ñu bàyyi Abu mu tàggatoo ak ñi nga xamante ne moom mbokk internet yi ñu doon seetaan, di joxante rendez-vous ak yow rek ba beneen yoon, incha Allah.
Waaw, projet yi moom ñu gisi, xam nga war nañu am na yu bëri nga xam ne boutique bi ban si nekkee di jaay kilo ceeb 100 francs, saaku 5000, metti na. Boulangerie yi nga xam ne ñoo ngi koy préparé tijji, dañu woon mburu sax dañ koy jaay kilo 100 francs wala kilo 15. Moom sama xarit ne ma noo defal ndànk balaa dëkk bi yëngu. Ñu xool nan lañ mën a doxalee. Mais projet yi moom ñu ngi sunu kanam. Ñu ngi xool saa su ne, mais ñun sunu projet leen rek lay doon. Xool li dëkk bi bëgg, ñu leen koy defal. Social kese. Ndax ñun ay taalibe sëñ Fallou lañu. Su loolu lañ bëgg di dox. Di ay Baye Fall. Projet bi yëpp daal mooy def dimbali askan bi, lu ñu am ñu bokk ak ñoom. Ndax xam na lii ñu yor nii, Yàlla may ñu ko, dañu ko dénk.
Loolu la.
Tey lan moo doon kàddu gu mujj gi ak li nga tàggatoo ak Sénégal yi ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Mbour, ak li ngay tàggatoo ak murid yi nga xamante ni bëgg nañ dem Touba waaye amuñu paas, bëgg nañ dem Touba waaye amuñu fu ñu dal?
Waaw, sama tàggatoo mooy gën a santaat samay waajur, gën a santaat sama waajur bu baax a baax, sama ñaari waajur, ñaan Yàlla may leen wér ak gudd fan ak wér, ndax kenn ku ne xam ne waajur na mel si doom. Bi su toppaat, sant sama waa kër, sant samay dëkkandoo, sant samay xarit, sant Alaaji Ndooy, sant Mohamed Sagu sama xarit, sant sama soxna, sant sama dëkkandoo yëpp, yom Njaw, yom Habib, yom Mohamed Mbaw moom itam, ñoom ñëpp dama leen sant, kenn ku nekk dama lay sant. Waa Touba itam, wax dëgg Yàlla, ñi nga xam dañoo déplacé wu Touba, gis naa leen. Wax dëgg ku tedd gi Touba la déplacé woo ñëw si bis bi, moom itam dama koy sant di ko gërëm moom itam. Wax dëgg Yàlla, ñi bëgg a dem Touba itam te sunu borom dogal moyen bi des itam, képp ku nga xam ne yëg nañ ko bu jaaree si Ahmed Sow mii de, lépp luy sunu kàttan, sunu wërsëg, danañ ko yëkkati daal di koy jàppale, incha Allah.
Kàddu gu mujj gi.
Kàddu gu mujj, ñaanal Yàlla ñëpp am gudd fan ak wér. Yéen presse bi tam, yéen ñu déparé Dakar ñëw ba fii, du alal, non non non, dégg-dégg rek la ak yëg-yëg moo leen déplacé. Ngeen ñëw bàyyi seen lépp depuis démb yéen a ngi fi. Tey man damay ñaan Yàlla sunu borom wa taala, yéen yàlla na leen Yàlla màggal sa kaw. Seen presse bi damay ñaan Yàlla mu law law law, doon international, law génn génn, ngeen ànd ak moom di génn. Man loolu lay ñaan Yàlla sunu borom. Waaw, ni ngeen def déplacé, bàyyi seen lépp, bàyyi seen yitte, bàyyi seen lépp, bàyyi seen njaboot wala ni ginnaaw ñëw liggéey si. Wax dëgg Yàlla, du alal du dara, mais yëg-yëg la ak cofeel. Tey damay ñaan Yàlla sunu borom wa taala, lépp lu ngeen bëgg seen liggéey bi, yàlla na leen ko Yàlla defal si barke Sëñ Fàllu.
Sababu xaybati an Allah.